Réew du fo.
D'accord, léegi Karim.
Il faut que je revienne si Diomaye, pareeguma.
Tey moom ay cri de cœur ngay indi.
Non, dañuy waxtaan rek, parce que tax man xam naa ne man mën nañu ma jàpp si kanam, donc c'est bien ma je lance samay message.
Non, kenn du la jàpp.
Non, c'est-à-dire xam nga la mooy problème, mais suñu ma jàppee loolu naa si ñëw moo wax la xeetu guerre bi may guerre ak ñii. Guerre gu ma, xeexuma leen, dama leen di jàppale pour ñu defar Sénégal, di leen rappeler seen i engagement. Moo tax ñu créé mouvement tuddee ko rappel à l'ordre.
Ah, léegi nuñ la mën a jàppee ci loo xamante ne leen di jàppale pour ñu defar Sénégal?
Non, déglu, ku nekk ci liste kay mooy kooku jàpp nañ ko ba pare. Tu es le premier sur la liste.
Non, loolu moo ay commentaire la.
Non, déet, déet, waxuma ay, man du ma lire commentaire. Ay kilifa, man ay nit de proche woo nañ ma ne ma: gars yi, yow ci liste bi ci nga bokk après Badara Gadiaga, yow la. Te ñi ma wax loolu ñu leen jege la ñoom. Te man jamonoy Macky Sall doon naa am ñu mel noonu. Suñu ma waree jàpp dama koy xam. Nit daf may woo na ma lay jàpp tey, police mi ngi ñëw. Ma toog tuuti, police woo ma. Man police woo nañ ma sax nii téléphone, ma wuyu ji ne waaw, maa ngi ñëw wuyu ji leen. Ok, pour nga xam quoi, ñun dañoo nekk ci dëkk bi, ñoom ci biir palais bi foofu am na ñuy wax nit ñi la xew.
Police dañ la woo ni?
Non, wooguñu.
Ah ok.
Non, wooguñu, dama lay wax exemple laa lay wax.
Karim nag, bëgguma ñu jàppale nag, bu ñu la jàppee da nga may wéetal.
Penda, man ñii mënuñu maa jàpp. Xam nga tax mënuñu maa jàpp? Bu ñu ma jàppee dinañ gis lu ñu mësul gis ci VAR, ci vidéo, parce que man waxuma ni ñi ñu jàpp du ñu ay xeexkat de, waxuma ni ñi mu jàpp jàppuñu. Badara Gadiaga yàgg nañ ko arrêté ci jamonoy Ablaye Wade, arrêté nañ ko ba tey, xeexkat la. Mais man mosuma bokk ci benn parti politique. Wax naa la sànq ne la maa ngi ci 27 xaw ma 20 20 21 xaw ma 27 arrestation, 9 xaw ma 12 mandats de dépôt. Kaso yëpp laa tëdd. Feebar naa sax ñu arrêté ma, ma nekk ci kaso bi. Capitaine Touré ci feebar ci bi may arrêté si sama feebar ci période corona bi ci laa ko découvrir, xam ni kii du nitu dara. Boobu moom ñu ngi ci opposition, ma génn def live ñëw Sénégal set toogoon jàbbitee ne capitaine Touré du nitu dara. Capitaine Touré ne leen capitaine Touré mi c'est un gars très indiscipliné, il respecte pas la gendarmerie. Te chaque jour Yàlla jox ma raison. Te boobu maa ngi ànd ak ñoom, ànd ak opposition bi di xeex. Est-ce que dégg nga li ma lay wax?
Maa ngi lay dégg.
Moo tax ma lay indiwaat, ñii xamuñu man du ma ñii ñuy jàpp nii. Te bu ñu ma jàppee lañ koy xam. Man maa la wax loolu, man suñu ma jàppee lañ koy xam. J'ai tout donné à ce régime là, lépp laa leen jox, lépp, xam nga lépp. Mais alhamdulilah, Sénégal laa ko doon defal. Léegi nag damay ñëw si Diomaye, foofu laa bëgg daaneele. Décision bi Diomaye jël, taxaw def discours wax ne moom li mu bëgg mooy cohésion, li mu bëgg mooy jàmm, li mu bëgg mooy réew mi nekk ci jàmm, li mu bëgg mooy réew moo xam ne ci pression la nekkoon depuis ñaata yoon laa la ko wax fii, 20 2000 2000 2019 ba léegi ñu ngi ci pression après corona, Adji Sarr, problème, waxuma la ko fi ñaata yoon. Diomaye loolu la répété waat rek ne moom li mu bëgg mooy réew mi nekk ci jàmm. Xam bi mu ko waxee, lu ko waa Pastef di wax, ay quelques Pastef mouton nga xamante ni ay nit ay seytaane quoi, nga xam ne bëgguñu jàmm Sénégal. Ay non, d'abord il faut que justice soit faite. Mais yéen, justice soit faite, ñu taxaw, yéen demu leen wax Ousmane Sonko, waxu leen parlement bi ñu dem abroger loi d'amnistie bi, ñu xam ñan ñoo rey, ñu tëjeen ci kaso bi. Ngeen naan ay justice soit faite parce que 87 personnes moo mort. Est-ce que dégg nga la ma lay wax yow? Kan instant yi, kan moo téye jugement wu 87 personnes yi? Lu téye loi d'amnistie bi, abrogation loi d'amnistie bi, Penda, kan moo ko téye? Man? Kan moo ko téye?
Cour suprême.
Non, maanaam xam nga, non, xam nga Cour suprême. Ñoom bi Modification loi bi.
Wala boog dama laa déggul.
Modification loi amnistie bi, bi ñu ko dugalee cour suprême da ko rejeté, sànni ko ca xaj ne lii baaxul.
Waxoo loolu.
Léegi dama ni, lan moo tardeel loolu? Lu tax ba léegi nii mënuñu abroger loi d'amnistie bi? Ok, Amadou Ba bu Pastef moo doon def modification loi. Gars yi dañu leen nañ def abrogation loi bi ndax ñu mën a wax ñi identifier, taxaw dafay enquête, ibbi dossier pour ñi nga xam ñoo dee, pour 87 personnes yi. Kan yaa ngi may dégg?
Waaw.
87 personnes yooyu dee. Ci loolu lañ bëgg. Te bu ñu abrogé loi bi mu tëb, bu loi bi tëbee nañ mën a topp képp koo xam ñi ngi lay toppee ni da ngaa rey 87 personnes. Justice dafa war a am ci ñoom. Ñun ñu koy réclamer di ko kaas, ñoom ñu jiñ ko Macky Sall, jiñ ko ku nekk. Ñun ñëpp ñu taxaw ne loolu na am. Mu dëgg. Ñoom ñu dem modifier, di modifier loi bi, amnistie bi. Bi ñëwee di ko modifier, yóbbu ko Cour suprême, Cour suprême rejeté ko, neneen lii baaxul seen loi bi nii, seen modification loi bi nii. Waaye léegi loi bi lu ñu siy modifier, bu fekkee ne ñeneen Macky Sall moo rey, amnistie bi lu ñu siy modifier? Kan moo tardeel procès xale yi? Kan moo tax justice mënul am ba tey? Kan moo ko def? Diomaye la. Loo tax député yi ñu fal, xeex ba fal leen, mënuñu taxaw jël seen responsabilité? Moo tax moom laay wax Aïssatou Diop Fall naa ma ay non bu ko wax, ma naan ko ma ne ko Assemblée nationale dara lu xar la, parce que ay nit ñoo dee, 87 personnes ñoo dee, te ñoom am nañ possibilité ñu abroger loi amnistie bi pour àtte ñi ñu rey.
Teg Sénégal ci yoon, teg justice ci ay doomu Sénégal yu dee ba ñoom ñu jot ci pouvoir bi. Ñu ne patt noppi di fay ko seeni salaire, di xaar ay oto 50 millions. Seetaan ñi dee ci bàmmeel yi. Waaw, léegi yow Diomaye ñëw di woote jàmm, ne dafa bëgg cohésion, ñëpp dal ci jàmm. Yéen ngeen nekk fi naan non, Diomaye balaa muy def jàmm, balaa ñuy def paix, justice d'abord. Kan moo tere justice am?
D'accord.
Benn, est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Léegi Sénégalais yëpp laay wax tey, na ñëpp jóg ñu sauver institution yi. Benn lii nañ ko dagg. Sama gars yi, ku ci seetaan lii na nga ko dagg. Man Abdou Karim Gueye, ñun rappel alors. Sénégal yëpp laay wax, ku Sénégal ñor na, moo xam kilifa diine nga, moo xam aada, góor, jigéen, foo mën a nekk ak loo mën a doon, ñu ngi lay ñaan ngeen ñëw ñu jug, ñun ñëpp ñu ànd sauver institution yi, sauver justice bi. Ndax ni mu mel neexuñu, waaye dañu bëgg au moins li fi des xan kenn du ko yàq, kenn du ko yàq. Ñu dem sauver république bi, taxaw ci sauver. Ku ne da ngay sauver république bi nag, il faut nga sauver Diomaye, parce que Diomaye ay wëndëng, ay sans abri ci internet bi, rien d'officiel, ñoo ko bëgg a jàpp, terroriser ko pour forcer ko Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa taxaw di xeex ay nit yoo xam ne kenn xamul seen problème ak ñooñu lan la, bëgg ko fitnaal, bëgg ko teg pression, te loolu ñun duñ ko nangu ñun. Diomaye est le président de tous les Sénégalais. Léegi nag sauver institution yi mooy jàkkaarloog Ousmane Sonko, ku génn di ko défendre. Ousmane Sonko, erreur bu mu def ñu wax ko ko, bu nekkul ci dëgg ñu ne ko nekkoo ci dëgg, fexe mu démissionner pacifiquement, def ay demande d'autorisation, ay manifestation, wàcc ci mbedd bi yu saxal ko dakk pour Ousmane Sonko démissionner, bàyyi Diomaye mu dérouler, respecter texte yi, respecter institution yi, ñu def ay réformes lañ doon xaar ci réew mi ba nit ñi dee, Diomaye mën koo def, Sénégal avancé.
D'accord. Léegi Karim, fi ñuy daanale, waxtu bi jeex na. Mooy Moustapha Diakhaté ak Bachir Fofana bi nga xamante ni tey ba tey ginnaaw grève greffier yi, dañoo renvoyé waat li nga xamante ni moom moo di seeni verdict bi ni ki le 23 juillet. Lu ñu mel nag, kenn ci avocat wu Moustapha Diakhaté di maître El Hadji Diouf daf ko daal di fustiger, mais nag juge bi nee na mënut a rendre verdict sans présence li nga xamante ni moom moo di greffier, comme pour dire que ni grève greffier yi am na impact bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di doxalinu
greffier dafa mus a am impact si greffier liggéey bi.
Moustapha Diakhaté nag def na moom ab bataaxal, nee na moom sàkkuwul ab liberté provisoire, comme pour rappeler que ni penam da ko fas yéene tëdd dignement.
Xam nga lan laa lay expliquer pour nga comprendre comment c'est malheureux quoi. Diomaye Faye laay waxal quoi, man waxuma ak Sonko, président Diomaye Faye laay waxal, parce que texte yi ak institution yi ni mu bindoo nii, moom mën na libérer ñii quoi, y a les possibilités de le faire. Nañ arrêter lii quoi, il faut arrêter ça.
Oui, waaye ñoom bëgguñu exécutif bi di dugal loxoom ci justice, dañoo bëgg justice bi indépendante.
Exécutif dafa génnee loxoom ci justice.
Kon num ci mu ne?
La moo libéré Azoura Fall? La moo libéré Kairé? Ma ne lii nii kenn xamul lan la, lii teguñu ko fenn. Lat Diop, arrestation lan lañ wax? Dañ ne waaye dafa taxaw ni man maa corrompre Lat Diop. Mais le corrupteur ak le corrompu la ñu war a boole téye. Booy bi kon ne di dox ay activité am naaj ci dëkk bi, di régler ay affaire, defar ay relation. Lat Diop toog ci kaso bi rek, def mi bëgg def un an ci kaso bi. Mais Assane Diouf, li injure publique lañ ko jàppee. Li libéré Azoura Fall mën na libéré Assane Diouf. Mais Farba Ngom lan lañ koy toppee? Dañu def détournement. Waaw, mais koo xam ne médecin def nañ expertise médicale, xool ko ni il est gravement malade, cas mënul muñ ci kaso bi. Mais gain lii lan la? Soxor la wala lan la? Am na ay biens, dafa sàcc àllu Sénégal, mu ngeen ko justifier, takkal leen ko bracelet, yóbbu ko résidence surveillée, saisir ay biens am, bàyyi ko mu toog këram gis njabootam. Mais lii lan la nii? Dañ leen fal pour ñuy def yi ñuy def? Dañ leen fal pour sauver Sénégal, jël alal bi gars yi jëloon delloo ko ci gafak réew mi, wala dañ leen fal pour ñuy am ay haine, ay vengeance, ay xeex ak ay nit, ay jàpp ay nit di ko ciblé, di ko toroxal, wala lan la?
Badara Gadiaga également.
Mais Badara Gadiaga moom kaa waxatuma ko moom. Nee na 9 millions lañu fekk ci Orange Money. Xanaa Badara Gadiaga, man am Karim bi sax, man sama comme su may jaay ni sama taxale yi may taxale sax dinaa xaw a dajale quelques wecc sama Orange Money. Badara Gadiaga, mos nga gis benn yoon fu mu organisé manifestation? Badara Gadiaga, ban jeune moo ko topp ba muy def influence, ba muy financement pour terroriser? 9 millions mooy déstabiliser état. Kon seen état bi neex na déstabiliser. Ah, Badara Gadiaga amul droit am 9 millions. Ok, yow yaa ngi ñëw ne da ngay dindi fonds politique, dafa xaram, ñëw am sa fonds politique 200 millions par mois, waxuñ la dara. Yow yaa ngi am sa kii nu mu tudd, sa fonds politique, nga taxaw ñu ne la defal sa déclaration patrimoine, nga def ko, ñu ne la publier ko, nga bañ ko publier, xamuñu ñaata ngay am, ñu ne la publier ko pour ñu xam ko. Yow mi en tant qu'autorité defoo ko. Sénégalais lambda bi taxaw di wax ak yow dëgg, nga ne pour muy am 9 millions. Ba pare kaaw Badara Gadiaga dafa def, dafa grave. Xamul tax dañu jël Badara Gadiaga def ko maanaam criminel yu grave yooyu quoi. Mais chef d'inculpation yi lay dégg bu ci ak ma ne mais lii mooy lan quoi? Et puis li gën a grave mooy Sénégal noo mel am na ku bon a bon a bon ko pare pour jàppale la. Sénégal mbon ngooy def rek am na ku soxor soxor ku pare pour défendre la ko.
Sénégal, loo gën a ñàkk jom rek, am na ku la gën a ñàkk jom pour défendre la say mensonge. Mais lii lan la nii? C'est quoi le problème? Haine bi, haine lan la?